Commission sociale bu Touba ca Kanam ci recensement yi ñu doon amal ci weeru koor gi ci yenn quartier yi nga xam ne ñoo nekkee ci Touba ngir jàppale leen ci dundu. Loolee lañ nemmeeku génn kër goo xam ne ña fa nekkoon seenu dëkkuwaay jéggi woon na dayoo. Melokaanu kër gi ak na nga xam ne noonu lañ ci dëkkee mu yéeme woon lool. Loolee ñi nga xam ne ñoo di waa commission sociale bu Touba ca Kanam ci njiitalul Serigne Mourtada Abdoul Fattah ak mbooleem ñi mu àndal ci liggéey bi jël engagement ne daañu ko ko tabaxal. Ginnaaw loolee ci lañ ci def ay jéego ba ay mbokk taalibe yu bare bari barkeelu ci ba liggéey bi door na ba sori.
Liggéey bi moom li koy sabablu woon mooy dañoo ñëwoon ci recensement koor gi nga xam ne moom lañ yàgg def ci bu weeru koor bu jotee. Ñu ànd soon nag sëñ kilifa sëñ Mourtala Mbacke mu sëñ Abdou Fatah, Yàlla defoon ñëw fii ci Tawfekh Bousso. Biñ fi ñëwee nag ñu fekk fa dëkkuwaay yoo xam ne ni wax dëgg fa Yàlla dëkkuwaay yu daw yaram la. Ci biir loolu nag ci lañ jëlee woon suñ téléphone na nañ ko filmer. Buñ ko filmer ñu dugal ko ci commission sociale. Lañ ñëwoon gis ko moom mu toog ci garab gi, ñu ñëw fekk kook njaboot gi. Wax dëgg fa Yàlla nekkuwaay bi metti lool ak naaju ni mu tàngee woon. Ñu laaj ko fan nga dëkk, sëñ bi sax moo ko doon introsé. Biñ jógee ci biir nag gis nekkin wi nga xam ne moom la nekkee doy waar lool. Ci biir loolu nag ci lañ xool ne war nañ ko mën a defaral am nekk. Ñu jël vidéo partagé ko gars yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi ak nekk ci bitim réew, kenn ku ne commencé cee dugal sa xaalis ba néeg bi mel ne mu mel nii. Waaw, def nañ benn bu pare ak bii nga xam ne moom lañ tàmbali, te xam naa ne fekk 2 jours 3 jours bu soobee Yàlla dina pare. Néeg bu ñu defar bu ne daal defal nañ ko benn douche boo xam ne moo nekk ci wet gi, douche boo xam douche bu mucc ayib la.
Jëf ji nga xam ne nag defal nañ ko soxna si nga xam ne boroom këram dafa génn àddina, mu nekk fekk njabootam nekk na lool, rafetlu na ko bu baax ndax xaarul woon ne dana am kuréel goo xam ne dana jóg ba liggéeyal ko këram gile.
Wax dëgg Yàlla fu mu ñu jëlee de, wax dëgg Yàlla ñun dañ cee am kontaante bu baax parce que sonnoon nañ fi trop su sax ci koor gi. Ci koor gi sëñ bi ñëw na fi ak ay équipe am, sonn metti woon na trop. Wax dëgg Yàlla bañ fi ñëwee am nañ ci kontaante bu baax a baax a baax. Ñun daal amuñu daal Touba ca Kanam daal moom amuñu leen loo xam ne mën nañ leen kaa fayee daal, amuñu ko. Wax dëgg Yàlla man moom fii ñu ma jëlee moom maag Yàlla rek a xam. Wax dëgg Yàlla metti na trop nga fii sama dëkkuwaay bi ma fi nekk sama ñaari doom ak sama rakk bu jigéen, xam nga ne metti na. Kon nag tey bu sëñ Mourtala ñëwee ak ay équipe am ak bépp taalibe bu nekk ci rajo ci àdduna bi yëpp jàpp si, dama ci am kontaante bu baax. Wax dëgg Yàlla amuñu seen fay. Man Touba ca Kanam dama yàggoon di ko rêvé ndax dama daan romb gis ñuy defal nit ñu baax, maanaam ay waay man ñii kañ la Yàlla def ma taseeg ñii bañ génne ma ci tolof tolof fii. Far Yàlla def biir koor bañ fi ñëw ci koor gi yëguma ko sax, dama daf fekk sax ma tëdd feebar. Damaa dégg seen équipe bi ñuy wax, ci laa tooyalee sama robe bi ma sol tey ak benn mbal fa bu tooy bu tooyal ko muuru génn tombe ci loolu. Te ñu jël soxna ab sa seen mi, bañ jëlee soxna ab sa seen ba pare ñu ne ma yow soxna si foo dëkk? Sëñ Mourtala Mbacke na ma foo dëkk, ma ne ko fii. Mun ma yow kon yow fii ngay fanaan, ma ne ko fii da lay fanaan ak sama ñaari doom ndax sama borom kër dafa làqu, maak samay doom ñun ñoo fi nekk. Sëñ bi dugg ba si biir néeg bi, xool néeg bi yëpp, xool na ko, mun ma yow lii ngay tëdd, ma ne ko lii sax de nekkul lal, muul lii laa jël ma daal di ko ci def. Fekkoon na amoon na ay ñax yoo xam ne jotoon na kii yu wow, ma jël ko jiital ko si biir, jël sànke teg si, am benn suñ benn dëkkandoo ba may benn daggatu mat la ma tegoon ko ci ne nekk fi ak samay.
Serigne Mourtada Abdoul Fattah mi nga xam ne moo jiite commission sociale bu Touba ca Kanam ñëwoon ànd ak yeneen i kilifa ñu doon nemmeeku liggéey bi nga xam ne moom la ñuy defal soxna si fan la tollu. Waaye mu santaale bu baax a baax mboolem taalib yi nga xam ne jàpp nañ ci liggéey bile.
Fële lañ njëkkoon a tàmbalee, moom Yàlla dogal na sori na ba xam naa suba incha Allah dana ñëw peinture ko. Fii tamit tey jii ñi ngi ci ñi fi nekk ñëpp, li fi nekk lépp dañ ko jaayante. Suuf see démb am na camion bu ko fi doon indi, bi mu agsee la borom laaj ñu leeral ko li fi nekk, mu far jaayante ne joxe na ko addiya. Maçon yi nga xam ne ñoo fiy liggéey itam yëpp kenn lañ ci fayut dara, ñoom ñëpp dañoo walanteeru ñëw fas yéene def xidma tuur seenu ñaq fii, waaye def ko ngir jëm Sëñ Tuubaa, muy lu am solo. Sëñ Xaadim Dieng mii nga xam ne ni moom laa dendal ci sama wet nag, ñi ngi sant commission sociale bi waaye ñu ngi koy beral ak cantuk boppam, ndax mbooleem commission yëpp ma nga ca, waaye fii ban tàmbalee ba léegi mën naa wax ne waxtu moo fi ñëwee ñoo fi ànd, te am na ñëw yoo xam ne sax ñëw na fi te man teewuma fi. Di sant waa diaspora bi itam bu baax a baax a baax. Am na ñu nekk France ñu ngi ciy jàpp, am na ñu nekk Amérique ñu ngi ciy jàpp, am nañ itam am mbooloo mu nekk Italie, am na ci ñoo xam ne si ab daayira lañ bokk.
Tabax bee nga xam ne moom lañ njëkk a def ne feeñaloon nañ ci seen yéene bu baax a baax. Kon di ci woowaat mboolem bokki taalibe yëpp rek, lii ab jaayante la. Ku mënoon a gàddu sax ci bërëb yi nga gàddu ak kër ne maay defar lépp itam, kon danañu gënal, ndax li ñu bëgg rek mooy situation yi ñuy dund mu xaw a soppeeku. Ba fii tamit gis ngeen ne naaj wi ni mu tàngee te gisoo amul fenn fu nit mën a toog pour kerlu fa. Kon day mel ne laaj na reboisement. Touba ci Kanam nag mi ngi ciy jéem a dox ay tànk ngir indi fi ay garab yoo xam ne dana am ker. Loolu itam koo xam ne ak xam sa xam-xam màcc na ci te nga yor ko te mën koo jaayante tamit, garab yoo fi indi bu soobee Yàlla danañ ko fi mën a jëmbat, fexe ba ñoom ñu koy toppatoo ngir fii am ay ker méngoog daal bërëb yi nga xam ne ni ñun ñi fa lañ bawoo, ñu mu méngoog ñoom. Bu fekkee ne mënu ko mënta mel ne moom tamit mu xaw koo jege, ndax lu néew néew moom nit ki war naa am fu muy fatoo ak foo xam ne ni bu bëggee suturloo mën faa suturloo, te barab bi gis ni ngeen ko gisee rek. Kon daal ñu ngi ciy woo bokki taalibe yëpp, bàyyiwuñu kenn, di sant ñi nga xam ne ñoo jot a def seen loxo.
Kër gi nga xam ne nag moom la commission sociale bu Touba ca Kanam liggéeyal soxna si, mboolem maçon yi nga xam ne ñoo nekkoon ci chantier bi dañ cee liggéey ngir Yàlla, fayuñ leen benn dërëm.
Ñi nga xamee ne ñu ngi nuy gis waa ñu nuy dégg nan xam ne kat fii dañ fiy liggéeyal Serigne Touba, te it kenn ku ne war na la. Te it jàpp na lii nga xam ne waa Touba ci Kanam ñu ngi koy def, ñun maçon yi kenn war nu cee jiitu. Kon nag ñoo ngi woo ñëpp rek, képp koo xam ne daal moom sa yaa ngi yëngu ci maçon daal, ñu ngi lay tàllal loxo bu baax di la ñaanal nag nga yëg si fi liggéeyal ci ngir jëmi Serigne Touba. Loolu daal ñu ngi koy sàkku ci bépp maçon boo xam ne nii yaa ngi dégg suñu kàddu daal, ñu ngi la koy sàkku baax a baax.
Commission sociale bu Touba ca Kanam nii rek la koy amalee ci dëkk bi nga xam ne moo di Touba, muy taxawu mbooleem ñi nga xam ne seen loxo jotul seeni ginnaaw, ne at mu jot dana jébbal ñi nga xam ne ñoo koy yittewoo ak dundu ay yére. Loolee da koy amal ba ci li nga xam ne moom moo di koriteeg tabaski yi. Commission sociale bu Touba ca Kanam liggéey bi ñu amal bokkul ak 200 yi nga xam ne moom la taalibe yi joxe ci Touba ca Kanam. Lii commission sociale bi di def ay jaayante lay doon.